Nu mu gagné ak De Gaulle nu mu ko gagné. Donc dama ne stratégie yooyu nañ jóg, c'est des stratégies de révolution yoo xam ne d'accaparement d'espace visuel ak ay espace yoo xam ni dañ ko mun a audiovisuel et audiovisuel. Donc li mu def Loolu Def loolu dañ
Xam nga mënuma ko comprendre. Xam nga mënuma ko comprendre. Xam nga lu tax mënuma ko comprendre?
On n'est pas divisé, on n'est pas divisé, c'est pas yow yaa gis division.
Parce que D'accord, léegi loolu nekkul division, d'accord, mais ce qu'on vous reproche tout le temps, loolu ngeen nekk di def nii, c'est-à-dire tout le temps ndaw ñi, ñenn ñi nga xam dañoo bokk ci yéen, ba ci commentaire yi, bu fekkee yaa ngi koy lire, li ñu leen di wax mooy souvent da ngeen di nekk fi ngeen nekk, yéen ñëpp, kenn nekku ci Sénégal, et pourtant lu xew ngeen xale yi génn leen résister, manifester, te pourtant kenn gis ci kenn ci yéen. Est-ce que loolu tamit xel mën na ko nangu? Guerre da ngay jiitu ca kanam.
Kon ñun yow ñu ngi ci danger quoi. Ñaata yoon nga dégg Macky Sall di génn naan daf ñuy traqué? Ñaata yoon nga dégg ay Antoine ñàkk jom génn naan dañuy traqué? Ñaata yoon nga dégg ay Elimane Ismaïla Madior Fall naan dañuy traqué? Kon ñun xeexuñu quoi. Ne y a des formes de lutte. Bul foog ne xeex moom mooy chaque jour jël xeer sànni. Gis nga militaires yi dem ci champ de bataille di tirer, am na ñu leen sut, ñu nekk ci kaw, ñu leen gën a gradé, haut gradé yi, ñoo xam ne ñu ngi ci kii di commandé, yor seen tulki wëlki. Guerre yi ñu ko gañe laa la wax, ñooñu ñooy tête yi, ñooñu ñooy cerveau yi, te ñooñu nekkuñu ci terrain bi. Ay gobi la ñuy yóbbu, ay kapat kii, mais lieutenant yi, sergent yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy généraux yi, doo leen gis tey ci terrain bi. Donc guerre dafa bëri stratégie, du ñëpp dañoo war a ñëw ci terrain bi. Am na ñoo, on est 17 millions de Sénégalais, ñëpp mënuñu ñëwandoo. Ñii dañuy nekk fële, ñii nekk fii, ñii di nekk ñuy commandité di teg, ñii jënd xaalis di joxe. Loolu mooy xeex. Xeex, ñii dañuy tibb suuf, ñii indi xeer, ñii indi ndox, ñii indi ciment, ñii indi brique, ñii yokk, ñii jox la fer, ñii jox la yat. Donc ñëpp mënuñu jógandoo di xeexandoo. Loolu c'est des stratégies de lutte. Il faut nga xamee loolu, ñëpp mënuñu ñëwandoo ñëpp ci terrain bi. Ah, ñu ñëw, mais bopp, xam nga dañuy wax ci révolution. Benn boroom xam-xam dana wax ne révolution warul am bopp, parce que bu amee bopp, bu ñu décapité bopp bi rek, révolution bi arrêté. Révolution warul am bopp. Révolution dafa war a doon loo xam ni c'est instantané et spontané, du lu nit mun a calculer wala élément déclencheur boo xam nit ko calculer ak ay calcul. Non, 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 c'est spontané, day bettaate. Donc loolu il faut nit yi tasaaroo, ku nekk fa nga nekk di matal sa mission. Loolu moom mooy wax ji. Léegi nag man lu ma lay wax nii, waxuma la en tant que Pastef, je te parle Sénégal, en tant que les jeunes yi nga xam ni dañoo bëgg changement, soif de changement radical.
L'impression que ni yaa ngi wax ni en tant que Pastef.
Soif de non, non, je parle en tant que épris de justice. Je parle en tant que Sénégal de justice. Yaa may dégg? Donc ñun, man en tant que Sénégalais laay waxal samay moroomu Sénégalais. Man génn Pastef, nekkuma foofu, man ci Sénégal laay wax. Sénégalais yi ñoo soif de révolution, Sénégalais yi ñoo soif de changement et de paradigme, changement de paradigme, dégg nga? Donc Sénégalais yi laay wax. Sonko dafa ñëw fekk maanaam safara gi di boy, mu ñëw teg lu mu tuddati cinam mu ñor. Sénégalais yi si boppam ñoom bayal, ñoo sonn, ñoo damm tay ci système bii, système mafia, système complot, système éliminer sa mbokk opposant. Ñoom ñoo ci sonn. Man je parle en tant que Sénégalais bu épris de justice, bu sonn, bu subir injustice, di subir jaay doole, di subir sàcc, di subir malversation financière, di subir ay nit yu ñu rey, te ba léegi musuñoo jàpp benn criminel. Sénégal instant yi am na 65 doomu aadama yi nekk seen bàmmeel yu ñu dóor ay bal fetal, te ba léegi génne luñ la benn doomu aadama ne kii moo rey kii. Mus nga gis loolu ci dëkk? Donc ñun Sénégalais ñooy wax. Du ay wax parti, ñun Sénégalais ñooy wax.
Mais dans ce cas-là.
Am na
dans ce cas-là, dans ce cas-là, oui, donc dans ce cas-là, comme depuis lors yéen a ngi taxaw ci même stratégie bi ngeen adopté depuis lors.
Seen forme de résistance bi ngeen am depuis lors, muy xeex xeex xeex, ñu dégg seen li Ousmane Sonko yàgg ko wax, gatsa gatsa, gisuñu lu ñu mel. Fu mu jëm, fu mu jëm, fu mu jëm? Est-ce que tey gi jotul ngeen changer carrément de stratégie pour mun a am li ngeen bëgg? C'est-à-dire changement bi ngeen wax, am ngeen ci droit, am ngeen droit tey jii ni bëggatuñu réew mi ni muy doxee, bëgg nañ ko soppi, mais est-ce que armes yi ngeen teg ni loolu mooy armes yi leen fa war a mun a jëmee?
En tout cas, sénégalais ñi ngi résister. On parle de la résistance. Les Sénégalais résistent. Il y a plus de 1600 prisonniers politiques. Bu fekkoon ni résistance bi amul doole, duñ jàpp 1600 doomu aadama yóbbu leen ci kaso yi. Kon duñu rey ñoom 65. Loolu musul am dans l'histoire du politique du Sénégal. C'est la première fois ci doomu aadama Sénégal ko sàkke ba léegi ñu rey 65 doomu aadama ci bal fetal. Senghor defu ko, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade defu ko. Mi ngi doog a am dans l'histoire politique du Sénégal, te Macky Sall moo ko def. Donc tey bu fekkoon
Est-ce que résistance dafa war a tekki, d'accord, mais est-ce que résistance dafa war a tekki appel à l'insurrection? Est-ce que résistance dafa war a tekki gis bis buy dem yoonam, ay nit nekk ci ñu sànni ci ay cocktail de molotov? Est-ce que loolu yëpp dafa war a tekki résistance? Est-ce que lu ni mel loolu la ñuy xaar tey jii ci Sénégal? Foofu lay waxee yéen en tant que porteur de voix, est-ce que lu ni mel tey jii war ngeen ko cautionner?
Un peuple qui s'exprime, amuñu luñ ci wax devant un gouvernement, un peuple exprime devant un gouvernement de voyous, d'association de malfaiteurs, ay soskat. Dama ne loolu peuple bi nu muy exprimer woo loolu, amul kenn ku leen di wax ni lii la wala laa la. Seen naqar la ñuy exprimer. Ñoom lu ñuy taal ñoo ko moom, te xam nañ ni ñoom ñoo ko moom.
Am na lu ñu war a mën a exprimer seen naqar.
Non, dégg, la foule elle est folle, la foule elle est folle, nasaraan wax. Donc foule kenn mënu ko, foule kenn mënu ko canaliser. Géej guy baawa naan la, bu foqul gaal su li néew. Donc nit mënul taxaw ne foule bi yem leen fii wala yem leen fii wala yem leen fii. Boo yóbbee sa peuple ba mu nekk ci dos au mur, bu ñu pippoo loolu moom munoo wax ne mbéj ma wala ñoppati ma, mun na laa sax rey. Donc nit munul taxaw, nit ku nga dóor dos au mur, sësal ko, xiifal ko, marloo ko, rafle ba mu xam ne mu toll ci dund ak dee, kooku bés bu dalee sa kaw, nit munul ko wax lan la, nan la war a doxee ak nan la war a doxee. La foule elle est folle.
Voilà, tey jii bu ñu taxee ba tey ci seen ci li nga wax noonu sànq ni kii mun na nekk fii, kii mun na nekk fii, kii mun na nekk fii, terewul ba tey yéen ñëpp ngeen ànd di xeex. Bu ñu taxawee ci kaawu ki nga xamante ni moom moo di Mbappé, man Mbappé laa koy wax parce que waa Pastef noonu nañ koy woowee, mais man jàppatuma ni Mbappé la, parce que nag Mbappé moom da nga war a dafa dominer li nga xamante ni fa la nekk. Kon moom dafa waroon nekk fii te wéyal li nga xamante ni ci loolee la nekkoon. Waa d'accord, mais d'accord, mais
Local, Mbappé France la dëkk, football kooku local, kii ne international nekk, kii romb na Mbappé léegi, kii woowee ko Messi, moo raw Mbappé léegi. Moom mi ngi ci high level, mi ngi international léegi.
Ca Mali. Mais tey ji bu ñu gisee ni mu sacrifier li nga xamante ni moom moo di carrière am en tant que jeune, tey ji quand même amoon un bel avenir, lu ñu mel yëpp mu jël ko stand by ko, xamuñu ci ban durée la koy mun a retrouver waat. Tey ji ndax dans ce cas là combat bi jar na ko, wala boog je dirais ndax waroon nañ ci yegg si fii?
Peuple moom loo ko defal jar na ko. Peuple loo ko defal jar na ko, parce que peuple kenn mënu ko fay. Donc moom noonu vrai sacrifice la. Moom laa la waxoon sànq ne la une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Ñëpp pare nañ pour doon ay sacrifice. Ñun ñëpp pare nañ pour doon ay martyrs de la
Mais c'est bon quand même, c'est bon quand même nga leeralal ñu, peuple lañ ko defal wala Sonko lañ ko defal?
Peuple lañ ko defal.
D'accord.
Donc porteur de projet kese la. Yow il faut nga savoir différencier les choses. Pour Sonko porteur de projet la, daf fee fekk peuple bi am naqar, am mettit, mu yor benn cinam def ci lekk, fekk ñële ñi doon toggal ay ceeb suñu xaalis, yi ñu toggal ay ceeb yu am suuf, mun ceeb ba mu set, def ci ndox, def ci aliment yëpp, dëkk peuple bi taal safara bi, mu teg ci maanaam lekk bi, mu teg ci nourriture bi pour bu ñoree askan wi lekk, pour xàmmee ceeb bu takk suuf bu xajam ak ceeb bu nga xam ni dafa set, dañ ko raxas wala dañ ko tànn.
D'accord.
Bu ma mën naa la jox illustration. Donc man nu fu nekk nii Pastef, yow yaa nekk ci Pastef, man je te parle de peuple. Donc bu ngay wax très international, xanaa ñu wutal ko beneen tur sax, parce que romb na Mbappé. Mbappé local la, joueur local la, mais dégguma la.
Daaneel foofu, oui, da oui.
Vas-y, vas-y, dégguma loolu.
D'accord. Donc ñu gis ni jamono jile forme bi ngay xeexee da nga ko changé. Avant da nga daan def say live, di jàllale say message, di porter li nga xamante ni moom mooy sa combat, di wane sa naqar ci li nga xamante ni àndoo ko ak doxalinu réew mi. Tout récemment maintenant nga changé carrément de stratégie. Li ngay waxee maintenant, wax yi dafay fort, souvent say kàddu dafay violent, souvent sax da nga ciy rax ay saaga ak yu ni mel. Ñu lay dégg tamit souvent ngay woo xale yi naan wàcc leen, taal leen, def leen lu ni mel, te pourtant yow taal nañ seen kër foofee ci Kaolack. Donc xam nga naqar bi nekk ci taal alul jàmbur. Ndax lu ni mel tey jii yow war nga ko def en tant que patriote?
Waaw, mais buñ taalee mbedd bi, du taal du jàmbur, ñoom ñoo ko moom. Ki kay moom bokkul de. Ñee ay bandi Macky Sall ñoo dem taal sama kër, mais ñii waa dëkk bi ñooy taal lu ñu moom ndax seen naqar fu mu toll. Léegi nag yaa ngi may wax xeex, xeex dara changé wu ci. Xeex day am étape. Bu fekkee ni ñi ngi lay maltraité, xam nga da nga naan loo njëkk a wax, da nga naan toogal waay. Yow tey ji yow sa borom mu agressif di wax ak yow, nga naan ko arrêté sa wax ji, mu commencé ñëw ci yow di la song, loo koy wax? Toogal, doo bàyyi li nga def, toogal. Mu commencé mbéj, nooy def? Da ngay jóg. Kon étape par étape la. Da nga ko doon wax ba waay, après nga ne ko toogal waay, yow amee gaañ de, yow nit rek dóor tëll. Donc foofu lañ toll, ci dóor lañ toll, gàtt sa gàtt sa tëll, ñun foofu lañ toll léegi. Kon Mollah boobu ñoo doon wax même chose la, dafa étape la rek, étape. Début bi da doon wax Macky bàyyi li ngay def, Macky toogal, ma mu ñëw di continuer, ay di ma yaa may gaañ de, yaa may gaañ, mu continuer, Macky yaa ñu ne ko vum vum dóor ba mu ne kek, nga xam ne ko pour ne pas entendre le bruit de l'ennemi, il faut en faire autant. Kon loolu tool xeex bi moo avancé, jàppal ni xeex bi avancé mais changé wut, voilà.
Man je te connais, dafa changé léegi terme yi ngay employé. Mun nga wax sa wax te pourtant doo heurter kenn, doo wax ay gros mots. Pourquoi ngay def loolu?
Gradation la, escalier ci suuf laay jóg, ci kaw ci étage ba laa bëgg a jëm. Donc mënu ma nekk ci premier escalier bi rek. Bu ma tàngee, ku ne nit bu tàng moom, nit mënul xeex xeex bu tàng ci digg xeex naan non suuf laay jël, non bàyyi ma koloj ko, bàyyi ma xoj ko, bàyyi ma puudar ko. Dama ne loo for dóor, boo foree xeer fëgg, boo foree weñ fëgg, boo loo for dóor. Foofu la xeex bi toll jamono ji. Il faut nga comprendre ni xeex début bi ak fii mooy las 6 mois moo ci des, 6, 5 mois et quelques moo ci des, 5 mois.
Ni nga koy defee, ni nga koy defee, yow ni nga koy defee, ni nga koy defee dafa ute loolu ak li nga xamante ni moom la ñuy xaar comme ni ci révolution. Yow da ngay def ay révélation ci ay vie privée jàmbur, di dugg ci ay mbiru jàmbur, te loolu ça n'a rien à voir ak xeex bi.
Vie privée kan laa dugg?
Jàmbur war a def lii, war a def lii.
Non, son bi mooy daw, dégguma.
Mollah.
Vas-y, vas-y.
Yaa ngi may dégg? Waaw, mais dama ni xeex bi ngeen di xeex ni, je dirais que c'est plus politique, c'est pour le peuple. Comme ni nga ko waxee, c'est pour le peuple, du affaire de parti. Comme du affaire de parti, pourquoi ñuy dégg tout le temps sa xeex nga ci lim ay leader, di def ay révélation ci seen ay vie privée? Ça n'a rien à voir li nga xamante ni loolee moom yow porte combat bu nga porté.
Waa ñoom combat ñoom ñoo war a ci terrain boobu wala atte combat bi ñoom ñoo ko directionné. Ñun dañu nekkoon di éveiller les consciences citoyennes, éveiller les masses. Ñoom ñu ñëw xëy jàpp ab leader naan ay moo violé kii, mooy nangam nangam di ma ne ñu ne acca léegi comme ay affaire sosalaate la, ay affaire u naan dañuy lëñ bëtu vie privée jàmbur rek ak lijjanti vie privée jàmbur, nañ ci dem gatsa gatsa. Ci laa commencé dugg nag ci seen vie privée, gis ni ndekete ñii seen yaay yi dañ leen tooñ.
Da nga bëgg wax foofu ni souvent yow da ngay sosalaate.
Déedéet, comprendre de, dama ne ñoom sosalaate ñooy sosalaate ci mbiru vie privée. Te après bu ñu defee jugement bi, gis nañ ni ñoom dañoo sosaloon. Waaye moment boobu nag, comme ñoom dañ doon sosalaate, léegi nag Affaire bi intéressé ma, ma ne léegi comme affaire de vie privée la, kon affaire bi du ay affaire am xam-xam, bëgg sa réew, bëgg a jubal, sàccoo, bëgg yóbbu affaire ci vie privée, parce que lambaatu nañ ba sonn, gisuñu ni Sonko sàcc na, lambaatu nañ ba sonn, gis ni Sonko musul def malversation, musul yore un franc Sénégal ak lépp 15 ans ci impôt domaine. Ñu ne xaaral ñu yóbbu ko ci ay affaire jigéen, xool ba xam nangam li di sosalaate. Man leen ah, léegi nag ñii nag xool seen background check nag, ndakate ba ma ñëwee ñoo gën a nekk wuyu fuuf nag seen jikko leen jox Sonko. Ndakate ay pervers narcissique ñoo fa nekk, ay violeur, ay sàcc, ay ñoo xam ne seen yaay dañu leen a tooñ, ñoo daje association de malfaiteurs boobu moo fa.
Mais yow yaa wax sax, yow ci njëlbeen ba, yow yaa wax lu am solo. Yow yaa ni biñ lay présenté li nga xamante ni moom moo di projet Pastef, da nga ci gis sa bopp, da nga gis lii day indi coppite. Maintenant bu fekkee da nga bëgg dem ci coppite kay, waruloo reproduire li nga xamante ni yow yaa ngi koy tuddee erreur ñenn ñi. Su fekkee ni ñoom dañoo dem ci yoon boobu kay, yow waruloo koon copier. Yow leneen lu bees nga ñu war a mën a proposer, parce que loolu la ñuy xaar ci yéen, da ngeen bëgg ñëw changer.
Dañoo bëgg a changer, ñu seq ko. Yow tey boo doon tabax, saa yoo boo defee sa, comment dirais-je, sa tabax, ah, boo defee sa tabax, waaye saa yoo defaree birig rek ci guddi gi am ku ñëw toj ko, da ngay noonu ngay ñëw chaque jour rek defar birig. Da ngay di defar birig saa su nekk rek quoi, wala da ngay wut sa xiir toog xaar ne ñii di toj sama birig guddi yi. Saa yu ma tabaxee, defee sama birig guddi gi ñu ñëw toj ko, da ngay defar sa xiir, da ngay arrêté birig yi, téye sa xiir. Donc foofu la xaw ma nag ba xam illustration yu yomb laa lay woon yoo xam ne day leeral wax ba pare tëj wax ndax képp. Dama ne dañuy tabax ay briques pour préparer kër xale yi. Saa yoo pare ak li nga daj ni, gis nga da ngay liggéey fii sonn bay bëgg a dee, nekk ci émission yi, rey sa bopp di dajale rek ne ay waxal sama yaay kër. Saa yoo defaree say briques toute la journée, bu maçon yi demee rek, xale yi bàyyi ba guddi ñu dox ci kër toj yëpp. Chaque jour boo ko defee, boo ñëwee la ne gis lan ngay def, da ngay commencer changer, jël ay nit teg foofu, yor ay xiir, yor di xaar ñan ñooy jaar fii. Donc xeex bi foofu la toll. Kon donc ñoom ñoo ñun dañoo bëgg a tabax, ñoom ñu ne duñ tabax, ñun ñuy bëgg a defar, ñoom ñuy yàq. Ñu ne nag xaar ñu lijjanti yàq pare, lijjantee ba pare, après ñu doog a wax.
Annoncé nañu un mandat d'arrêt international contre yéen, wax nga ko, yaa ngi koy wax sànq sax. Lu nu mel yëg ngeen ko, bi ngeen ko yëgee depuis lors gis nañ ni ñenn ci yéen ba tey ñi ngi woyal li nga xamante ni moom lañ doon def muy seen live ak yu nu mel comme quelque part. Mais looy ree ci loolu, c'est important, c'est important.
Donc
Tey gi dañ la fas yéene dem jëli la, indi la fii nga ñibbisi.
Yow doo ma dimbale ak waxu Abdou Karim Diop yi. Man muy wax ni ngeen koy répété, man ay réel dama ni ñi xam Abdou Karim Diop. Abdou Karim Diop day toog tux ay booram, toog fu mu toog xool di bind lu ko neex. Abdou Karim Diop mooy seen procureur bi. Abdou Karim Diop kat moo tax xoolal Juan Branco woon ko ne Abdou bàyyil fen. Juan Branco la waxoon mandat d'arrêt international. Juan Branco ñëw dugg biir dëkk woon ne ko maa ngi nii booy Abdou Karim nu mu mujjee. Yow bàyyi ma ak Abdou Karim ak ay mandat d'arrêt international, waxi dof dara kat dara amul fi, amul mandat. Xoolal un feuille bi sax moo gën a mandat d'arrêt.
Jotagu leen benn notification.